Mbokki jullit yi, gannaaw bu nu sante sunu Boroom subhaanahu wa taala, julli ci yonenteem ba Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, noo ngi baal xaq ñépp tey balu xaq ñépp. Yàlla nanu Yàlla boole jéggal. Di fàttalante ak bokk yépp ci tomb boo xam ne néew na ñu koy sóoraale, di ko bàyyi xel, te moo ne bis bu set mu gën a jege si. Ku ko sóoraale wut nag, lu ko neex mën naa def, lu ko neex it mën naa wax. Waaye bari na luy xew loo xam ne bu ñu ko doon sóoraale, sóor mooy baal xel, baal ko xel. Su boobaa bari na lool nit du ko def wala nit du ko wax. Bokk yi, bu ñu demee ci Alxuraan mi nga xam ne suñu Boroom bi mu ko wàccee ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, gannaaw bu mu waajalee yonent bi sallallahu alayhi wa sallam moom ci boppam, def ci jëmmam ju tedd ja lu mu defut ci kenn, yami àndal yépp, te nit di ca am benn ñu di ko xool, mu dajale ca lépp. Bi ko Yàlla di wàcce ci moom, bu waxutoon dara lu tax mu wàcce ko it, dañuy nangu lépp. Waaye dafa wax ci Alxuraan ne bokk na ci yi tax mu wàcce ko, yërmande jum ëmbal jaamam ñi bu ëllëgee. Ci kaw nag ñu bañ a bokk ci ñi nga xam ne bu ñu waxee ñu ne Alxuraan attewut ci réew mi rek yam ca. Yàlla noonu Yàlla musal ci boobu pas-pas. Waaye mu nekk garab gi leen di faj bu ñu wéradee. Waaye mu nekk it ndeyi téere bi ñuy tudd ci réew mi naan nangam mooy ndeyi atte yi. Bu dee ci jullit moom, téere bi nga xam ne mooy ndeyi atteem di atte atte bu maandu mooy Alxuraan. Alxuraan nag léppam la ab jullit di jël jamono bu nekk ak fu mu ko mën a fekk, ndax suñu Boroom moo wax ne dara du ci ak neen, te it kenn mënu caa dugal lu ca bokkut, du tey du ëllëg, ndax ki mu jóge fi moom muy subhaanahu wa taala ak ki mu jaar fi moom jëm si ci jullit yi mooy sallallahu alayhi wa sallam. Moo tax mu ne téere la bopp barkeel na. Barkeel ci suñuy wax, suñuy waxee nun mooy lu bari rek, lu ne gàññ. Bokk yi, Alxuraan ak barkeelam bu dee lu bari lay tekki, lu wér la, ndax amul fenn ci kaw suuf foo xam ne jant baa ngi fay fenk ak a so te Alxuraan nekk fu fi mu ne. Bu fekkee ab jullit nga fa rek, ma nga fa. Su fa ab jullit nekkagut it, ay waxam jiitu na fa jullit ba, su fa àggee du juum ci aw doxinam ak i waxinam. Waaye nag nee na li muy barkeel barkeel, barke ba dëgg-dëgg ki muy gën a sëmbartalu ci moom mooy ki nga xam ne léeg-léeg da ko naan jàkk di ko settantal. Loolu mooy ki nga xam ne daa dëgmal lu mu àggagul, nu mu cay def bu ëllëgee. Waaye dana fàttali it la weesu woon ba xam gaaye bu masaan toll fii nuñ ca defoon. Kitaabun anzalnaahu ilayka mubaarakun liyadabbaru ayaatihi wa liyatadakkara ulul albaab. Waaye nag ñax na, ñax mooy joxoñ baaraam, laaj ab laaj boo xam ne soxla na ca tontu. Mooy mbaadu nit ñi Alxuraan daf leen a mënta waar, am settantal gi moo des, am mbaadu seen xol yi daa tëju ràpp ba dara mënatu ca dugg ci lu baax. Tontu ba am na ñu ko mën a tontu. Ñi nga xam ne soo waxee ñu ne al bu ma waar, Ab jullit lu mu yor di ko waaraate lu dul Alxuraan, bu ma waar. Nañ wax ci mbirum àdduna, te moo ne Alxuraan ci àdduna la nekk agun. Afala yatadabbaruna alqurana am ala qulubin aqfaluha. Moo tax bu ñu demee ci sunna si yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, danañ ca fekk yonent boobu sallallahu alayhi wa sallam moom amul lenn luy xew ba jàll te waaraate wu ca. Waaye suy waaraate it Alxuraan lay jël teg ne leen maag yéen a ci yam, nii la ma dikkale. Am na ku ñuy wax Umm Hisham bint Xaarisa Ibnu Nu'man radiallahu anha, nee na moom saar wi ñuy wax Qaaf wal Qur'aan al Majid, ñi tudde ko suratul Majid, ñi tudde ko suratu Qaaf wal Qaaf yam ca, nee na jàngewu ko ci jenn daara lu dul ca jumaa ja, fa yonent bi sallallahu alayhi wa sallam daan taxaw ajjuma ju nekk, wala léeg-léeg mu woote, fa la ko dégg ci yonent bi ba mokkal ko rupp, mokkal ko rumbox. Ndax bu ñu demee ci saar woowu danañ ci fekk ni Alxuraan di waxee ci lu nekk li tënk jullit ak nit akuk nite. Léeg-léeg mu wax ca baat yoo xam ne ni ngi ciy tege sa bët, bu dee ak suba la doo yandoo loo xam ndax tiit, su dee ngoon nga ko dégg doo nelaw. Moo tax mag ñi daa ko xalaata xalaat ba far xëy jeex tàkk, jeexali nelaw ba mel ni sax ku naax far, ndax xalaatatuñ dara lu dul li Alxuraan wax, te mu wóor leen ne bis bu set saa bu jant fenkee so ñu ngi koy gën a jege, te xamuñu nuñ cay demee. Yu bari la, waaye dañ cey jël rek tey lim tudde sakratul mawt, mooy miir moomu nga xam ne kuy bëgg a faatu daf koy miir. Te miir ma fa mu ko jëme mooy dee moo koy yot, ñu di ko wax sukuraat. Bokk yi, sukuraat saa bu ñuy mayee ab sëy, moo xam ci jàkka la wala ci kër wala fu mën a doon, da ngay dégg ña fa toogoon na ne ñoo ngi ñaan sëy bi Yàlla def ci barke ci njëlbeen gi, Yàlla na ci Yàlla def jàmm ci njëlbeen gi, barke mujj ca. Barke ba cay mujj mooy ngirte ak njaboot feeñ ca, njabootuk lislaam, Yàlla na ko Yàlla defal. Waaye du tax ñu bàyyiwaal, ñu ñaanaale far, ñu ñaanaale fa de bis bu ñuy sukkuraat, bu njaboot tàmbalee ñëw, bis ba ñuy tudd nit ki di ko wutal aw tur, di ko reyal am ab gàtt xar wala lañ am, da nga dégg ñu ñaan, ñu fedd la ñaan ngañ ñaanoon, sant Yàlla ca lam leen may, ñaanaat ko kii ñu fi dajale tey gudd fan. Xamuñu ne gudd fan faatoo cay topp lu mu sori sori, waaye balaa kenn faatu jaar ci sukuraat. Waaye lu tax ñu limaale ko ca moom, duñ ko ci limaale, aw fanam rek la ñuy bëgg mu gudd. Kon bokk léeg-léeg kooku nga xam ne moom lañ ñaanaloon, kuñ gis ne ko ñaanalal sama xale bi, ñaanalal sama ngóor si, ñaanalal sama gone gi, ba moom ci boppam mu xam dem ñaanlu ji, du tax mukk, wala boog néew nañu ko ñaanale naan bés bu ma àggee ci sukuraat. Te foofa jaroon na di waxtaane guddi ak bëccëg, ndaxte leen nit ñi teggi seeni tànk. Wa jaat sakratul mawti bil xaq. Miir moomu mooy miir bi nga xam du tàggoog nit mukk te tàggaliwu ko ak njabootam ak alalam ak fonction bu mu mënoon a yor. Bala moo tàggoog moom dana ko tàggaleeg ñépp, dana ko tàggaleeg alalam, tàggale ko njabootam, tàggale ko fonction bu mu mënoon a yore. Ni muy dikkale nit ñi nag moo wuute. Am na ñoo xam ne lii xew léegi ñu koy wax malaise la leen di dikke, ñu jekki-jekki rek ne fàtt fi suuf. Benn muy nelaw, kuy nelaw moom fàtte na lam yoroon lépp ak lam xamoon. Ñi ko gën a jege ak ñi ko gën a sori la yamale, xameetul kenn.
Léeg-léeg mu doxe ca faatu, nelaw ay fan, luñ mën def ko, fu ñu xam yóbbu ko fa. Foofee nag Yàlla dana wax ak moom loo xam ne moog Yàlla doo nga koy dégg. Moo tax mu mat a bàyyi xel lool. Moo tax Yàlla ne: zalika ma kunta minhu taxiidu. Lii la dal nii mooy lañ la daan wax bu yàgg, te saa bu ko sam xel jubee rek feneti jëm feneen. Tey nag agsi na. Loolu yow dong yaa koy dégg, yàgg Yàlla képp. Moo tax muy jekki-jekki na xàjj, ñu naan lu muy xool fii, te fekk li ngeen di xool ak li muy gis du benn. Da ngeen bokk di xool, waaye moom mi ngi gis, li muy gis du bokk li ngeen di gis. Yaramam mi tàmbalee dee, tànk yi, ñi ko xam dëgg sax dañuy tàmbalee làmb tànk yi ba xam sedd na am déet. Mu tàmbalee faa sedd jëm kaw, ba ba muy agsi ci dënn bi, mu noyyi noyyi yu diis. Ñu naan nañ ko teg galaas ak nañ ko teg ngegenaay leeg, mu ne xëndëng. Yàlla ne ko: zalika ma kunta minhu taxiidu. Mooy li nga daan moytu, mooy li nga daan daw. Tey nag moom kii fam la jëmee mooy ci dee la la jële, la jëmee. Te dee moom waxoon na ma ak yéen ci Alquran ne: inna al mawta alladi tafirruuna minhu fa innahu mulaqikum. Yow mi moom nga dëgmal te doo dëpp. Wa nufixa fi suuri dalika yawmul waid. Moom nag, moom mii nga xam ne sukuraat na, fa mu fas yéenee xaar Yàlla, bu dee jullit la woon dëggantaan, bu ko fasoon ci ab xolam te daa ko jëfe ci ay cëram, day daal di dugg ci waadullahi, inna Allaha la yaxlifu lmiaad, la yuxlifu lmiaad. Mooy day rafet njort lool ci jot ca la ko Yàlla digoon ci jullit bi mu doonoon. Waaye nag yawmul waid ci keneen ku dul ab jullit, fasul lépp jullit di fas, mooy lañ ko doon wax ci ay fitna yépp, dëgmal nga ko te doo wàññiku. Yàlla nañu ci Yàlla musal. Wa jaat kullu nafsin maaha saaiqun wa shahid. Su ko defee nag mu tàmbalee gis màndarga yawmal qiyaama, te moo ne mi ngi noyyi de, ndax lu mu mës a jëf ba mu doonee mukallaf ba tey, bisub tey, dañ ko koy indi mu jàkkaarloo moom, ni muy xoole film boo xam ne 1960 la woon. Ña fekke woon 60 mën nañ caa xàmmee ay nit, ñi fekkewul 60 it mën nañ ne kee diwa muy dox di wax. Noonu la jàkkaarloo ki jëfam, te du mën a feneti. Am na ay riwaayaat yu wér yoo xam ne ci Yonent bi la jógee, sallallahu alayhi wa sallam, mu ne nit ki léeg-léeg mu toll foofu, gis ci ay jëfam loo xam ne bugg caa gis dara, ndax ba mu koy def da doon nëbbutu te bëggutoon ku ko gis. Yàlla nekk ko tey ci kanam mu leer nañ, fu mu feneti jëm fa mu gën a leer ci moom. Léeg-léeg mu gis ci ay jëfam loo xam ne du bëgg a bàyyi ndax baax, waaye yami xool te bëgg ko woon a gis, bokk na ca rek doyadal Alxuraan lool. Lu ñu wax ñu ne bu ma waar, bu bëggee feneti, Yàlla waxam ne ko: laqad kunta fi gaflatin min hada. Lii bañ la koy wax ba ngay dox di dikk, di jóg, di tàllal say tànk muy tàll, ngay tàllal say loxo muy tàlli, ngay tëb di dal. Tey moom fa kashafna anka xitaak, tey dara du la ump, la nga weesu ak li nga jëm mi ngi ne tey ci sa kanam. Tey it jërul ngay woo kii wala kaa, ndax ñi ngay waxal duñ ko dégg. Fa kashafna anka xitaaka fa basaruka al yawma xadid. Tey li ngay gis day jël miir bi, la ca gannaaw miir ba day leer ci yow naññ. Su jërul takk ay weer, jërul takk ab lub, jëru ko. Bokk yi, foofu lu fa sës réccu amatu fa njariñ. Moo tax jàngalekat yi di jàngale ne ku toll ci sukuraat, te mooy gan gi dee di jëkk a fëgge néegu nit ki ak ruuxam, nañ fay toog di jàng lii, di jàng laa, bu fa kii jege, bu fa kaa jege. Loolu lépp lañ ci jublu rek Mooy xam ne waajtaay wu diis la. Léeg-léeg nit saalik fa wax loo xam ne bu jógaatoon dund dañ ko koy xoole ba faw. Léeg-léeg mu def ko. Waaye loolu lépp moom, balaa nit kee toll foofa te fekk mi ngi dund, na fexe ba dugg ci ñi Alxuraan di wax naan: "Fa dakkir bil qur'ani man yaxaafu waidi." Sooy waxati ak nit ñi, di leen wax ci Alxuraan, waaye na nga ca tànn ña nga xam ne nag su Yàlla ne taxaw leen ñu taxaw, bu leen xuppee ñu gëm ne xupp boobu ëllëg day dal. Bokk yi nag, bu ñu nekkee ci réewum jullit moo xam ne ku wax ci Alxuraan ñu ne bu ma waar, boo nee Alxuraan nee na ñu ne réew mi lislaam attewu ko, ndaw réew mu dugg ci fitna jum xamul kañ la cay génn. Boo nee wattaqu yawman turjauna fihi ila Allah summa tuwaffa kullu nafsin ma kasabat wa hum la yuzlamun, ñu ne Yàlla baax na, moytu leen, baal leen xel bis bi nga xam ne yéen ñépp da ngeen maase daje fa sunu boroom. Te fekk par kenn ñoo doon dem, niñ doon ñëwee par kenn, kama badaakum taudun. Bis boobu nag su ñëwee, kenn ku nekk nam fay ñëwee, kenn ku nekk ak ni muy faatoo. Ñii malaise la ñuy am, taxasus bu nekk, spécialité bu nekk ñu woo ko mu dikk, xool xool, yëngal ay mbagg, ne ah, fi ne de Yàlla rek a ci des. Naka jekk Yàlla la woon, desu ca, dafa ne ca bopp ba, ne ca tànk yi, ne ca digg ba, ne fépp. Waaye léeg-léeg it nit xeeb gàncax ga sax ca biir këram, te moo ne ca keram nga la daa toog di dagg ca meññet may lekk. Malaise ne ko tàpp, ñu ne ko tee ngaa xob ci kër, xobi kër gi naan, mu ne wóoluwut waa kër gi, na dem feneen ci geneen garab gu ne ci geneen kër, foofu la ëpp yaakaar. Ñun wóoruñu sax ba xam ka dem ci geneen kër, ñu jox ko yeneen garab, xobi yeneen garab yu ñu xamul nu mu tudd. Malaise ba bàyyiwu ko, sukuraat duggoon ko ba faatu, ba mu faatu, xamuñu ba xam sax ñëpp la ñuy delloo seen déet. Moo tax lu waay jaboot jaboot, lu mu bari bari alal, mansib bu mën a yor, fonction bu mën a yor, na bàyyi xel ne sukuraat moom kenn ku ne dina ci jël wàllam. Nañu koy waajale nag, su fekkee ab jullit nga, nga fexe ba sa dund gii soo ca munta ñàkk sédd ñeneen it, nga def ko ñeenti xaaj. Jël ñetti xaaj ya di ko dund suñu boroom ci ay wax ak i jëf. Fu way nekk mën na ko fa dund. Benn xaaj ba nga xaajal ko ñeenti xaaj, joxaat benn xaaj ba sunu boroom, joxaat ñetti xaaj ya sunu boroom, benn ba ca des, saa boo xoolee gisoo koo ci jëflanteel, nga joxaat ko sunu boroom. Su ko defee, mujj gu rafet ngay am. Te it wax nañu ne ñiy sukuraat wuutante nañ ay daraja. Am na ci ñu baax ñoo xam ne Yàlla da leen suturaal, day ñëw rek fekk ñu faatu te yàggut, ñu defar leen defar bu rafet, kenn mënta nettali ne ba muy sukuraat ni la doon def. Am na ci ñoo xam ne it danañ sukuraat juróom-ñaari at, nit ñi dañ leen di seeti ba far tàyyi, lañ amoon ci alal jeex, ña leen doon taxaw ñëpp tàyyi. Lu ñuy mujj di ñaan nañ ko jàngal lii ak laa ngir mu faatu ñu noppalu. Nga dégg ñu faatu ñoo xam ne dañ naan diw daa noppalu rek, te fekk sukuraat sa moo metti. Am na ñoo xam ne it duñu sukuraat te bokkuñ ci ñu baax ñi, day gaaw lool. La ko waral mooy bu ñu mënoon a wax ne Yàlla day na yàkkamti, ndax dañ doon yàq suuf si, day na yàkkamti la ñuy wax, du leen jaarale fenn, dañuy jékki-jékki rek na wadd na cëpp dugg ci mbugalum suñu boroom. Loolu nag ay wax dana ci boole nit, waxantu waxantu sakkantu ak ay jëf. Bu ma waar fii Alxuraan attewu fi, réewum lii lañu yor ak laa. Bis bu sukuraat ñëwee, dellu gannaaw dana ñor xom te day weesu.
Su ko defee, ñii sukkuraat juróom-ñaari at lañ amoon jeex, la seeni bokk amoon jeex, xam ñépp xam nañ ne moom buñ faatoo dañoo noppalu. Dañoo noppal nit ñi, waaye xamuñ ba xam daañu noppaloom de. Nga dégg ñu koy rafetal naan xisaab, dañ ko doon xisaab. Yawma yaqumul xisaab ak seegul. Yawma yaqumul xisaabu ak seegul. Yawma yaqumul xisaab mooy bis bi Yàlla di régler jëfi jaam ñi, di jox nit ñi seen téere yi ñuy jàngal seen bopp gannaaw bu mu leen peeseelee. Waaye dañ ko doon xisaab di ko woyofal ak rafetal, déedéet. Am na ñoo xam ne dañ sukkuraat yenti weer, boole ko di tëb di dal, ñu di leen téye. Am na ñoo xam ne aw tàngoor la leen di dikkee, ñuy ñaq rek di teg. Ñu taal ventilateur ba yàgg doyatu ko, ñu monté ñaari, ñu monté climatiseur ci wet gii féeteeg fi muy tëdde, mënut tee muy ñaq, ñu monté benn ci ginnaawam. Bu dee borom barke, ñu monté ñeenti climatiseur ci biir néeg bi. Nga xam ne ku dara jotagul moom, bu fa duggee day daal gaaw génn ndax sedd bu metti te du ko yëg moom. Léeg-léeg mu naan nañ ma sotti, nañ ko sotti ndox mu tàng. Léeg-léeg mu naan nañ ko dóor ay yat. Am na ñu koy wax, am na ñu ko mas a wax. Ndax yaram wi day xasan xasan soo xam ne moom dong moo xam fi muy xasane te mënoo ko ko wokkal, ndax doo mënoo ko dàkk. Foo wokk mu ne fa ca des la. Am na ñoo xam ne day ñëw di metti seen yaram, ñu di leen bës. Foo bës ba defee ne foofa sedd na, mu ne làmbal fii ba xam. Am na ñoo xam ne ci naan la leen di jëmee, nañ ko jox ndox mu naan. Kër gépp mën nañoo tànq ku ne siwoom ndox jox ko te du tax mu bàyyi. Am na ñoo xam ne boo toggoon 2 kilo ceeb def ko som bi ñu naan ko léegi, ne la ndax jeex na. Loolu lépp bokk yi li muy tegtale mooy kii moom nañ laaj ba xam lu mu nekkee woon ci kaw suuf. Nga dégg ñoo xam ne la tax ñu rawale leen, dañuy bañ ko leen xamal dara rek. Waaye bu fekkee xam dara mënut a ñàkk, na doon ña war a xam rek, na doon ña war a xam. Boo ko génnee ci kër gi yóbbu ci geneen kër it, ña warut a xam danañ xam, te fu leen neex waxee. Su ko defee muy lu mat a waajal. Ni ñu koy waajale nag mooy ku dib jullit na fab Alxuraan teg ko ci kanamam, di ko jàng, di ko xool te di ko settantal. Fépp fu mu diglee te defagu ko woon, mu xam ne moo ko, moom lay waxal. Fu mu teree te xam ne ma nga ca woon, mu xam ne moom lay waxal. Su ci defagu woon, mu xam ne moom la koy tere bala mu caa àgg. Te def ko ab waarukaay, waaruwaay. Ndax soxna si nga xam ne da doon déglu yonent bi di ko wax ak a waxaat ba mu mokkal ko ca, ku ne xam na ne gëm na Yàlla, gëm na yonent bi, gëm na Alxuraan, ndax ñor na ko. Waaye jullit boo xam ne bii musta wax lu jëm ci Alxuraan, kenn musta gis mu yor ak kaamil Alxuraan di jàng, wala mu toog fañ koy jànge, wala ña koy jàng neex ko sax, alal aqal. Bokk yi, bu faatoo ñu seet ña gën, ña yaakaar ne ñoo gën ci kaw suuf it, buñ koy jàngal Alxuraan, Alxuraan du ko jariñ dara, ndax Alxuraan loolu taxut, ku faatu taxu koo jóg, ñiy dund ko tax a jóg. Yàlla nu Yàlla defal dégg ak topp te musul seytaane ki pakkam. Yaxfirullahu lana wa lakum wa li saa'iril.